Jàmbaar yi, jóg leen, fal askan wi war na. Jigéen ñi, ñëw leen, jël ndam li jot na. Xale yi, jóg leen, ñu ànd defar Sénégal.
Fal askan wi jot na, fal askan wi lu war a nekk la. Askan wi jël li mu moom, téyel ko boppam jot na.
Mbokki Sénégal, maa ngi fii ci Ngaparou, fi laa leen di nuyoo, taxaw ak équipe bu football bu ñuy wax Jàmmalaay. Ñu def fi teranga bu rëy, mooy ci suñu tournée campagne ñu ñëw fii, nga xam ni dafa bokk ci ñun parce que day dëkk bu nu neex, ñu am fii taxawaay, ñu tuddee ñu fii benn place, équipe bee itam boole ñu ci boppam. Kon njukkal yooyu mu ñu rafetlu ko lool, di wan ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar. Ngaye Mékhé ga ma jógee ba Ngaparou, boo demee feneen tam fekk fa lu mel ni ay xale yoo xam ni ñoo ngi cultiver li nga xam ni mooy esprit bi développé nation. Xale yi nag war nañoo gën a taxawat ci ñoom, ñu mën a am ay maqaama yu nu moom, gën a mën a am ay liggéey, faj gi gën a doy. Parce que gis ngeen seen yaay yi ak seen maam yi taxaw ak ñun. Sénégal waruñu bu faju di am rek ñu war a déplacer fu toll ni Ngaparou di dem ba Thiès, ba boo dee def rajo mu nekk lu cher cher, ba booy gis généraliste mu nekk prix boo xam ne day tolloo ak prix bi nga xam ne mooy spécialiste. Kon loolu day loo xam ne dañ cee war a am taxawaay, mais dëkk yu mel ni itam war a am ay université, parce que xale yi dañuy jàngi ba Bambey, jàngi ba Ndar, loolu itam metti na. Football bi itam, école football yi fi nekk ay privé lañu, hôtel yi privé la, et ñoom il faut que koom gi mën a nekk ci seen i loxo pour que ñu mën a nekk ci seen terroir di fi développer ay activité économique, mën a yor seen bopp, yor seen i njaboot, yor seen i waajur. Kon équipe bi, ah, kontaan naa, boole leen ma seen bopp, naa jënd carte. Bon, ngaay aw ma fa carte parce que maay président équipe yëpp, waaye fii moom nangu naa nekk président équipe bi ànd ak yéen. Xam naa équipe bi am na président, waaye dinaa ànd ak président bi ñu bokkandoo liggéey. Maa ngi leen di sant ci jàppale bi ngeen xam ne yéen ñu ngi koy jàppale, di ko jàppale mag ñi, di sant Faye sama xarit nga xam ni vraiment moom conseiller municipal la, di sant maire bi tam sama xarit le maire Mbeng nga xam ni yàgg nañu ñoo nekk woon ARD. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm yàgg fi. Li ngeen di def noonu la, ASC warut a yem rek ci dem football, dafa war a bokk ci activité de développement. Te lii ñu dërmal aussi da ngeen ci bokk, parce que da ngeen a am kaddu. ASC dafa am kaddu ci politique, am kaddu ci développement, am kaddu ci wér. Kon kaddu googu moo tax tey ñu wax leen ci li nu bokk, dañ cee war a daagaan seen carte aussi pour mën a nekk député, pour mën a taxawal fa xale yi, taxawal fa sport bi, taxawal fa artistes yi, taxawal fi peintre yi et taxawal fi ñi nga xam ne ñooy jàng ak ñiy faju ak mag ñeetam, jigéen ñi am koom, Sénégal am koom, jëm kanam, wasalaam.
Les Sénégalais ne suivront que pour des choses précises et palpables. Ils veulent manger mieux, se vêtir mieux, se loger mieux, se soigner mieux et s'instruire davantage. Yokku ba yëg.